Mujjee na ko andi problème parce que gis nañ Mame Matar Gueye Jamra porté woon ko plainte. Mu demaat fi nga xamante ni moom mooy Amérique, ne na dugg bi lay bañ a dégg. Loolu moom Sénégalais yëpp dégg nañ ko.
Nga wax ko ci gémmiñam.
Wa ah waaw.
Tuddul tur.
Tuddul tur, d'accord. Léegi dañ ko convoqué. Naam, ñu bàyyi ko mu libre.
Waaw.
Ñi nga xamante ne fekk woon nañ audience bi jege ko wala ci ay avocat am génn wax ne Mia Guissé lu mu wax toppewuñ ko ci dara. Parce que lépp lu mu wax rek lii moo tax mu wax ko, te loolu suñu culture nangu na ko. Ñoom jàpp nañ ni dëgg gi ñoom ñoo ko am, mais du Mame Matar Gueye Jamra. Ban jàngat nga am aussi ci loolu?
Waaw, Abdou Khoudia, loolu bu ma ci duggee, man tamit dama lay laaj nu yaa gisee ah. Jamra moo ko plainte wala Mame Matar?
Jamra. Jamra xanaa.
Kan mooy Jamra?
Association bi nga xamante ni moom moo ko dirigé.
Non, kan mooy Jamra kan? Xam nga tey, Jamra dafa làkkatu ci biir turu Mame Matar Gueye.
Waaw.
Mame Matar su moytuwul Jamra, Jamra da kay saraxe.
Ah bon?
Waaw.
Bu moytuwul.
Donte day xeex dëgg laa wax de.
Ki nan la koy saraxee?
Xam nga lu tax?
Waaw.
Xam nga diw moo yóbbu woon sama maam police. Xam nga diw moo yóbbu woon sama bàjjan police. Xam nga diw moo yóbbu woon sama rakk police. Xam nga diw moo yóbbu woon sama bàjjan police. Est-ce que loolu xaj na ci Jamra mais xajul ci Mame Matar? Te affaire bi dafa dem ba nekkatul yëfi Jamra, yëfi Mame Matar la. Parce que dañ ne Mame Matar moo ko convoqué, ñëpp moom lañ wax. Am na wala amul?
Waaw.
Léegi Jamra.
Parce que moo génn wax ko.
Waaw, non, Jamra.
Waaw.
Dafa war a am ci contexte bu muy dox.
Ci ban contexte la war a dox?
Non, xam nga Jamra bi ñu ko formé, affaire borom ñaari tur la woon.
Waaw.
Mu jàdd ci musiciens yi, doo sodaab. Da ngay sodaab.
Déedéet.
Waxal. Te da lay woye di. Am na convocation yi lay woye di. Léegi su doon ne man la.
Waaw.
Damay fexe teg ay sart yoo xam ne saa boo defee loo war ta def, yoon daan la ci sa wërsëg, yow nga joxe ko, ñu dugal ko ci keesu Jamra. Paa yow ma yóbbu la. Mais yóbbu yóbbu gi, xam nga tey yóbbu yóbbu gi, même bu baaxee tamit am na ñum ñu forcé ñu xam ni duñ dara ba te ñooñu ñu ngi mujjee la jël sénégalais yi. Parce que si bësu Jamra yóbbu leen fa lañ jaar.
Dëgg la.
Bëri na ñuy wax fii. Ci convocation Jamra lañ nekkee star.
Waaw.
Defuñu fi dara, dara defuñu ko. Bu dee man la nag, damay am beneen influence bu bokkul ak influence bii. Pour nga mën a xeex lii, artistes yi tamit da nga leen di ëpp influence. Mais boo leen ëppul influence, yow noo leen di xeexee?
Doon mën a Waa kër Mia Guissé ñoom nee nañ ñoo am dëgg.
Waaw.
Ban jàng nga ci am quoi, maanaam Waaw.
Non, xam nga tey, démb liñ doon régler man, damaa jàpp ni boole woon ko papaam ak yaayam ñu régler ko moo gënoon gaaw régler ko fee quoi.
Waaw.
Waaw. Parce que si femme bi li muy way ba léegi, wax dëgg Yàlla defagu fi yëfu ku të.
Waaw.
Xam nga ku të ak kuy wax waxi të du benn.
Na dugg.
Non, déggoo ma, ku të ak kuy wax waxu të du benn. Xam nga na dugg noo ko jàppee rek noonu lay doone. Na dugg. Mais xam nga tey ñun olof.
Waaw.
Est-ce que xam nga dañoo war a dajaloowaat yépp bindaat téere olof? Bu ñu demee bay xuloo ci na dugg, est-ce que duñ bindaat téere bi? Léegi na dugg bi, nan lañ koy defee ba nga xam ni xel mi, nopp yi da koy dégg, xel mi comprendre ko, bu ko seggee jox ko xol bi pour mu bañ a nekk lu bizarre.
Maanaam déggin bi quoi, dugg bi dafa am.
De wa moo tax tamit xam nga tey bu ñu demoon jàngale olof, dina am moo yu bari yu ñu garaawal yoo xam ne garaawut.
Waaw.
Contexte dugg bi lan la? Ba pare tey na dugg bi, boo gisee nit ñi gën ci focus, convocation bi bokk na ci.
Waaw, tur bi gën na yokk.
Parce que am na boo xam ni mun nga ko ignorer, bàyyi ba mu defaat beneen affaire nga boole ko ak bële kii.
Waaw.
Parce que su ma nekkoon Jamra damay joxe par avertissement. Avertissement yi bu nekkee trois avertissement, Dañ lay woo, dañ lay alamaan tamit, daan la ci sa wërsëg.
Waaw. Ci sa wërsëg, ok.
Mais ku ne nga bëgg ko jox mu ñëw wuy si la. Wax dëgg Yàlla di nga woo Sénégal gépp. Voilà. Du leneen.
Ñu naan amu ci dëgg, Mame Matar porté na plainte mais Yoon Mia la jox dëgg aussi tamit.
Waaw, xam nga tey. Diine. Diine ak loi.
Du benn.
Du benn. Mais bu dee diine la nga yóbbu nit ñi ci loi. Diine mën na laa jox dara, nga dem loi du la ko jox. Moo tax ma ne la paa bi dafa war a xool nu muy xeexee. Am na loo xam ne diine da la ko jox, boo demee loi du la ko jox. Am na loi di loi lu mu lay jox. Boo ñëwee ci diine, diine du la ko jox. Léegi nag boo yoree loo xam ne nii da ngay gis ni lii diine mën naa joxe loo xam ne loi du ko nangu, loi mën naa joxe loo xam ne diine du ko nangu. Da ngay xam ni nga koy defaree. Dafa c'est que moom affaire bi dafa ko xaw a réer quoi, comprendre ko. Bu dee comprendre woon na ko. Actuellement nii comprendre tu.
Lan moo tax ko tam yor association Jamra, ku nekk mu boo xamante ni mën na la ko dénk, nga ni comprendre wul?
Mais Abdou Khoudia, xoolal, dama lay jox benn exemple. Nit koo gis ci àddina, sa taaw du sa doom, sa rakk la.
Dëgg la.
Sa deuxième doom du sa doom, sa rakk la. Troisième doom mooy sa doom. Parce que moom moo am niveau boo xam ni boo waxee dina am distance boo xam ni fekkee wut. Léegi entre pa bi ak ñoom Mia gisee dañoo sorioo, mën na nekk sax seen maam, mënuñu comprendre rent.
Da nga jàpp dafa war a am koo xamante ni moo.
Non, actuellement nii, bu doon Jamra dañ koy yore di ko doxal. Ñun ñu toll ne man suñu âge moo war a yore kayit gi, récépissé bi. Mais du paa bi quoi. Paa bi comprendre tul ñooñu. Ñooñu tamit comprendre uñ ko. Booy comprendre uñ ko de. Parce que nit pour nga mën a aar dara da ngay comprendre, parce que tey yow sama rakk nga, sama jarbaan nga. Mais mënoo def lu ma xamut.
Dëgg la.
Parce que génération bi sori na mais soriwut. Mais tey mun naa def loo xam ni xëy na sa papa du ko comprendre. Mun nga def loo xam ne sa papa du ko comprendre. Mais man dama koy comprendre. Léegi ku nekk mag magay yar rakk. Gisoo léeg-léeg da ngay toll foo xam ni sa papa danaan sa mag bu grand frère bi suivral sa rakk yi. Parce que dafa am loo xam ne xamatu ko, parce que Yàlla moo njëkk a wax ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu démb. Boo yeewoon sama am jox ko portable du ko composer, rajo la koy teg. Du dëgg. Parce que niveau bi du nekk benn. Démb woote boobu bu doon man la du ma ko woo Mia.
Da nga jàpp dafa apporter dara Mia.
Non, xam nga tey kii wax buzz la bëgg. Tey jii nga jàpp kiy publier sax moo gën nga jàpp kiy wax. Parce que kooku lim ci bëgg nga ko defal mooy mu am visibilité bu ubbeeku. Te ubbil nga ko ko. Parce que bu lépp arrêté di wax ci loolu kese, yow da ngay promouvoir wala da ngay artu. Waxal rek.
D'accord, ñi ànd ak moom ñoom nee nañ gërëm nañu Wally, parce que depuis bi loolu amee Wally ba tey fu ne mu ngi fay dugg ngir Mia génn ci loolu, naam demu fa. Mais li nga xamante ñoom wax nañ ko ci Wally aussi, nga dégg ko, naka la lay def?
Non, xam nga Wally Seck, su fekkee Mia dafa am jafe-jafe mu toog croiser les bras.